Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si nose gi nga xam ne al-allaamatu Xaafid ibni Ahmad Alxakami rahimahullahu taala bind na ko ci alwasaaya wal aadaab al ilmiya, di ay ndénkaane yu ama amam solo ci buntu xam-xam ak i teggiin yu aju ci xam-xam. Sàkkatu xam-xam bi war a xër ci teggin yooyu ak ndénkaane yu mel nii. Tawaqafa bina alkalaam, ma zilna fi wasiyatihi bissunna inda albayt al-40 ba'da al-mi'a. Qaala rahimahullah: ma zaala fi fadaa'ili ahli al-ilm wa fadaa'ili ahli al-hadiith almutamassikiin bisunnati nnabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, faqaala: hum albuduuru walakin laa ufuula lahum, bal alshumuusu wa qad faaquu binuurihim, lam yabqa lishamsi min nuurin idaa afalat, wa nuuruhum mushriqun min ba'di ramsihim, lahum maqaamun rafiicun laysa yudrikuhu min alcibaadi siwa saaci ka sacyihim. Abligh bixujjatihim, abligh bixujjatihim, arjix bikiffatihim fi lfadli in qistahum waznan bigayrihim. Kafaahum sharafan an asbaxuu xalafan li sayyidi alxunafaa fi diinihi alqiyami, sallallahu alayhi wa sallam. Yuxyuuna sunnatahu min ba'dihi falahum awlaa bihi min jamiici alxalqi kullihim. Yarwuuna anhu axaadiisa alshariicati laa ya'luuna xifdan lahaa bisadri walqalami. Yanfuuna anha intixaala almubtiliina wa taxriifa algulaati wa ta'wiila algawi alla'imi. Addaw maqaalatahu nusxan li ummatihi, saanuu riwaayataha an kulli muttahami. Lam yulhihim qattu min maalin wala xawalin wala ibtiyaacin wala xarsin wala nacami. Haadaa huwa almajdu, laa mulkun wala nasabun, kallaa wala aljamcu lil amwaali walxadami. Fa kullu majdin wadiicun cinda majdihim, wa kullu mulkin fa xuddaamun li mulkihim. Idaa tayassara fi haada alwaqt bi idnillahi tabaaraka wa taala, Borom bi tabaaraka wa taala yombale ci waxtu wi ñu ñëw ci abyaat yooyu, muy way di continuer ci ngëneeli waa ahli alxadiis wa ulamaa alxadiis. Fa qaal: hum albuduuru, jamcu badrin. Albadru kama marra maana fi alxadiis fi fadli alulamaa, fadlu alcaalimi ala alcaabid ka fadli alqamari laylata albadri ala saa'iri alkawaakib. Idan alulamaa hum albuduur, walakin alfarq baynahum wa bayna albuduur fi qawlihi: walakin laa ufuula lahum. Laa ufuula lahum, yani albadr mahma sha'a nuuruhu fa innahu yani yadhabu nuuruhu wa yagiib. Amma alulamaa fahum baaquun, wa in maatuu fa ilmuhum baaqin. Fa qaala: bal alshumuusu wa qad faaquu bi nuurihim. Ba léegi ci tagg yi muy tagg warami xam-xam yi ak waa xadiis ak waa sunna, ne humul buduuru, ñoom ñooy weer yi leer naññ. Albadru mooy weer wi bu demee ba toll ci guddik 14 jàpp guddik 15, loolu lañ tuddee badr, muy kaamil, weer wi leer naññ. Woroomi xam-xam yi ñooy weer yi, bal seen ngëneel ci nit ñi mi ngi mel ne rek ni weer wi gënee mbooleem Planète yi, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis ba ñu romboon ne fadlu alaalimi ala alaabidi ka fadli alqamari laylata albadri ala saairi alkawaakib. Kon nee na ñoom woroomi xam-xam yi, ni nga xamee ne weer wi noonu lay leerale, ñoom it ñooy leer waa suuf, boroom xam-xam yi. Waaye seen différence ak weer wi mooy laa ufuula lahum. Weer wi lu mu leer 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 dafay nëbbu, dafay dem, dafay so. Waaye ñoom woroomi xam-xam yi seen leer dafay des ci kaw suuf, même buñ fi jógee seen xam-xam des fi. Mu ne bali shumuusu, ñooy jant yi ci kaw suuf, ñooy jant yi, jamcu shams. Wa qad faaqu bi nuurihimi, yani faaqu nuur alshamsi walqamar, ay nuuruhum ashadd min nuuri alshamsi walqamar, bal ñoo raw jant yeeg weer yi. Ñoom woroomi xam-xam yi seenug leer moo raw sax leerug jant beeg weer wi. Moo tax mu ne lam yabqa lishamsi min nuurin ida afalat wa nuuruhum mushriqun min ba'di ramsihimi. Hada huwa sabab limaada faaqu nuur alshams walqamar, lianna alshamsa ida afalat, ay ida gaabat, lam yabqa laha nuur, lam yabqa laha nuur. Al'aan, nahnu al'aan garabat alshams, ma fihi nuur, wal ulamaa nuuruhum mushriqun daa'iman, mushriqun min ba'di ramsihimi, ay ba'dama kaanu fi alqubur. Arrams huwa alqabr, ba'dama yamuutuun wa yudfanuun fa nuuruhum baaqin, alulamaa. Fa hada annaazim alladi huwa alallaamatu Xaafid Alxakami rahimahu llahu taala, hada alaalimu aljalil, maata wa dufina aama 77 و300 وألف، عام 77 و300 وألف، وما زال الناس يستنيرون بنوره من كتبه العظام كمعارج القبول في شرح سلم الوصول، وهذه الميمية، وله كتب كثيرة ألفها، فبقيت هذا العلم وهذا النور حتى بعد موته. Kon ni nga lii différence kon diggante jant beeg weer wi ak woroomi xam-xam yi ci kaw suuf, nee na jant bi moom bu xësee ba so ak leeram dem na. Lam yabqa li shamsi, jant bi dootul dese, min nuurin, ci ak leer, ida afalat, bu sowee. Jant bi bu demee ba so, leeram dem na. Waaye woroomi xam-xam yi ñoom, wa nuuruhum mushriqun, saa su ne seenug leer dafay fenk di leer naññ, min baadi ramsihimi, même buñ demee ba dee ba ñu suul leen. Ñaata ci woroomi xam-xam yi ba ñu deewee yàgg na lool, ba ñu génnee àddina yàgg na lool, ci siècle yi jiitu ya, tàmbale ko saxaaba yi premier siècle ak taabi'un ya ak ña toppoon seen ginnaaw, suul nañ leen bu yàgg, waaye seen xam-xam di fi des ba léegi ñu leen di tudd. Borom nose gi di Xaafid Xakami rahimahullahu taala ñu ngi génn àddina 1377 ci gàddaay gi, 1377, ñu ngi ci 1447 ci ren, ay année 1950 yooyu noonu environ, maanaam ci la génn àddina. Ba jamonoy tey jii, ba ila ma sha Allah, yaani ñuy niitu ci xam-xamam, ci ay téeréem yu mag yu mbàyyi ak mbooleem woroomi xam-xamu lislaam yi fi jiitu woon. Kon loolu tax mu ne loolu mooy différence diggante boroom xam-xam yi ak leeru jant beeg weer wi. Loo tax kenn waxoon ci ñoom ba léegi ne yamuutu qawmun fa yuxyi al ilmu dikrahumu Waljahlu yulxiqu axyaanan bi amwaati, axyaan bi amwaati. Mu ne am na aw nit ñoo xam ne day naam dañuy dee ba ñu suul leen, waaye xam-xam moo leen di saxal ci kaw suuf, ñu leen di tudd saa su ne, seen tuyaaba di continuer, ñu leen di tagg saa su ne, seen tur des ci kaw suuf. Comme ni nga xamee ne nee na am na ñoo xam ne ñi ngi dund de ci kaw suuf, waaye dee nañ bu yàgg, dañuy dox nii rek ndax amuñu njëriñ ci kaw suuf. Wal jahlu yulxiqu axyaan bi amwaati, maanaam te la leen ko yóbbee mooy ak jahl, ak réer, seenu nekk ci kaw suuf, maanaam daanaka deewa ko gën. Ñi ngi dund ci kaw suuf, mais ñoom ñi dee ñoom ñoo yem, waliyadu billah. Ba léegi ci waram xam-xam mu wax ne lahum maqaamun rafiun laysa yudrikuhu min alcibaadi siwa saaci ka sacihimi. Ay ahlul ilm maqaamuhum rafiun wa caalin, wa hada almaqaamu rafic la yanaaluhu kullu axad wala yadfaru bihi kullu insaan, wa innama alladi yanaaluhu huwa saaci ka sacyi ahli alcilm. Lidalik qaala siwa saaci ka sacyihimi, ay alladi yascaa wa yajtahid ijtihaada ahli alcilm wa yasiiru fi rikaabihim biljiddi walijtihaad walsabr, kama jaa fi muqaddimati saxiixi Muslim an Yaxya bni Abi Kathir rahimahullah annahu qaal: laa yustataau alcilm biraxati aljism, laa yustataau alcilm biraxati aljism, laa budda min altaab wa laa budda min aljidd walijtihaad walsabr litanaala hada alcilm wa litanaala rutbata ahli alcilm wa litasila ila hada almaqaam alrafic alladi qaala fihi annaazim lahum maqaamun rafic. Allahu azza wa jalla rafacahum kama marra bihada alcilm, faman araada an yasila ila hadihi almartaba fala budda an yascaa ka sacyihim, ay ka sacyi ahli alcilm. Wa jaa fi alxadis: innama alcilmu bittaallum walxilmu bittaxallum. Mu ne ñoom woroomi xam-xam yi am nañ wàccuwaay wu kawe ci àddina ak àllaaxira, romboon nañ kaweel gi leen borom bi tabaraka wa taala kaweel. Nee na martaba ak daraja joo xam ne laysa yudrikuhu min al ibaadi, kenn du fa yegg ci jaam ñi, siwa saa'i ka saa'ihimi, lu dul kuy góorgóorlu di jéem a jaar fa waroom xam-xam yooya jaar ci xam-xam, di leen jéem a roy, di jéem a sonn ci xam-xam, di muñ ci yoonu xam-xam ba keroog borom bi tabaraka wa taala di ko yeggale ci martaba yooya. Wala tax mu ñëw ci muqaddimati as-saxiix, saxiix Muslim, ku ñaan Yaxya ibn Abi Kathir rahimahullahu taala wax ne laa yustataau al ilm bi raxati al jism. Képp ku yaakaar ne xam-xam mën nga koo am ci ak noflaay, noflaayu yaram, toog rek nekk sa noflaay, di nelaw num la neexee, di lekk num la neexee, di def lépp loo xam ne yaa ngi koy def ba noppi am xam-xam, nee na yaa ngi nax sa bopp. Kenn mënta am xam-xam ci loola. Laa yustataau al ilm bi raxati al jism. Xam-xam faaw nga sacrifier lu bare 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 ngir mu jox la as tuut, maanaam ci sa waxtu, ci sa doole, ci sa alal, sonn ngir xam-xam, góorgóorlu ak muñ ngir mën a yegg ci martaba yu kawe yooyu. Kon mbir mi du lu yomb. Bu fekkee dañu ne boroomi xam-xam yi borom bi tabaraka wa taala da leen a yëkkati ay daraja yu kawe kawe kawe, ñu gën ci nit ñi, loola du maanaam du caaxaan, maanaam du ak caaxaan moo leen yóbbu foofu.
Waaye dafa am lu ñu joxe lu cher ba keroog Borom bi tabaraka wa taala yeggale leen foofu: walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Bu teg ci ne abligh bi xujjatihim, arjix bi kiffatihim fi lfadli in qistahum waznan bi gayrihimi. Abligh bi xujjatihim, arjix bi kiffatihim, ay qul ma ablaga xujjatahum wa ma arjaxa kiffatahum. Hada maana afcalu altafdil huna, lianna wazn afcal altafdil yati ala wazni afcala wa afcil bihi, afcala wa afcil bihi, afcil bihi, kama huna wa kama fi qawlihi tabaraka wa taala: asmic bihim wa absir, ay ma asmacahum wa ma absarahum yawma alqiyama. Wa huna aydan abligh bi xujjatihim, ay ma ablaga xujjatahum, ay ahli alxadith lahum alxujja albaaliga, wa ma arjaxa kiffatahum, fa kiffatuhum hiya arrajixa fi lfadli, yani in qistahum, ida qista ahla alxadith walulama bi gayrihim tajid annahum arrajixuun fi lfadli walsharafi walsudadi wa gayriha min alfadail. Seenu lay, maanaam seeni firnde, ñoom waa ahlul xadiis ak ñoom boroomi xam-xam yi ñoo gën a wér ay preuve ak i firnde. Kadalika boo leen nattee ak ñeneen ñi, di leen nattable, ñoo raw ci nit ñi. Loolu la jublu ci abligh bi xujjatihim, arjih bi kiffatihim, bu fekkee ci ngëneel la, ci wàllu ngëneel, fil fadli in qistahum, saa soo leen nattable ak ñeneen, waznan bi gayrihimi. Kafaahumu sharafan an asbahu xalafan li sayyidi alxunafa fi diinihi alqiyami, ay hada yakfihim sharaf wa fadl wa nubl wa makana wa manzila an asbaxu xalafan, ay atbaacan li sayyidi alxalq wa sayyidi alxunafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alxunafa jamcu xanif, wa huwa almaa'il an aldalal ila alhuda. Annabiyu sallallahu alayhi wa sallam huwa sayyidu alxunafa wa imaamu alxunafa, walulamaa wa ahlu alxadith warathatuhu. Wa qad marra bina alxadith: wa inna alulamaa warathatu alanbiya, wa inna alanbiyaa lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, wa innama warrathu alilm, faman axada bihi faqad axada bi xadin waafir. Nee na lii doy na sëkk, kafaahumu sharafan, doy na sëkk honneur ak ngëneel ne ñoom woroomi xam-xam yi, ñoom waa ahlul xadiis, kañu wuutu mooy sayyidul xunafa, di sangi mboolem ñi jaar ci yoon wu jub wii di yoonu tawxiid, yoonu wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Seen sang ba di Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, ñi ko fi wuutu mooy woroomi xam-xam yi, te ñu jiitu si ñoom ñooy waa ahlul xadiis, ñu donn ay xadiisam, donn ay waxam, sàmm ko, mokkal ko, di ko jottali, di ahlu sunna. Lii doy na leen sëkk, nee na, honneur, ndax romb nañ xadiis ba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne woroomi xam-xam yi ñoo donn yenente yi, ndax yenente yi, nee na, bàyyiwuñ fi alal yu ñuy donn, waaye xam-xam bi leen Borom bi tabaraka wa taala joxoon, ñu koy jox nit ñi, ña ko donn si ñoom ñooy woroomi xam-xam yi. Kon ñoo gën ci nit ñi gannaaw yenente yi. Ci diineem ji, fi diinihi alqiyami, si diineem ju jub ji, ay hada diin alqawim almustaqim. Yuxyuuna sunnatahu min ba'dihi falahum awlaa bihi min jamici alxalqi kullihimi. Ay anna alulama yuxyuuna Sunnata annabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haulaai alulama aludul alladina yacmaluuna ala ixyaai sunan bixilaafi ulamaai aldalal walmubtadica alladina yuxyuuna albidac wa yumituuna alsunan. La, almaqsud bihim huna alladina yuxyuuna alsunan, yuxyuuna sunnatahu min bacdihi, ay min bacdi annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, wa lida fahum awlaa binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Ida qaal falahum awlaa bihi min jamici alxalq, fahum awla annaas binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Ahlul xadiis hum awla annaas binnabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na ndax ñoom woroomi xam-xam yooya yuxyuuna sunnatahu, dañuy dundal sunnaam, min baadihi, gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi jublu kon fii mooy boroom xam-xam yi dundal sunna di rey bidaa, paa boroom xam-xam yi dundal bidaa di rey sunna. Ñooñu moom noonu yenente bi lañ sallallahu alayhi wa sallam, waliyaadu billah. Ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla da ko yónni ci diine ji, mu jàngale alquran, jàngale sunna, moytuloo nit ñi bidaa. Kon ki ñëw ginnaawam di dundal ay bidaa ak di ñaax nit ñi ci ay bidaa, yow danga noonoo ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waliyaadu billah. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam day digle, nga bàyyi foofa loola, nga nit ñi déet, def leen nangam ak nangam. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi llah. Waaw, ndax ñoom dañoo am ay associé yoo xam ne dañ leen di rëddal ci diine ji loo xam ne Yàlla santaanewu ko, joxewu si ndigal. Te bidaa mooy loolu. Yàlla joxewu si ndigal, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam joxewu si ndigal, ñuy woo nit ñi ci loola. Kon woroomi xam-xam yi yuxyuuna sunnatahu, ñoom seen taxawaay ci kaw suuf mooy dundal sunna, pas dundal bidaa. Min baadihi, gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na fahum ay falahum awlaa bihi min jamii alxalq, ñoom ñoo gën a yey ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem mbindeef ñi gën a yey ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ahlul xadis, di ahlu sunna, di ñay dundal sunnaam, ña gëm sunnaam nekk sa di ko dundal, ñoo gën a yey ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag koo si ne yow maa la gën a yey ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga ne ko yéen da ngeen a bàyyi sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ngeen def nii bidaa la nangam, ñu ne la yéen da ngeen a yaakaar ne daal sunna moom yéen ko moom, ñun mënoo leen ñoo génne ci sunna. Loolu jarul werante. Ki gën a yey ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a ngoy ci sunnaam. La borom bi tabaraka wa taala waxoon yahud yi ak nasaraan si ci Ibrahim, seen diggante ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: inna awla nnaasi bi Ibrahim lalladina tabacuuhu wa hada annabi. Ki gën a yey ci Ibrahim, ndax ñoom ñëpp xam nañ ne Ibrahim ku baax la woon, ku nekk naan Ibrahim si ñun la bokk, moo xam yahudi la, moo xam nasaraan si la, ku nekk bëgg jël Ibrahim taf si boppam. Ah, Yàlla ne leen ki gën a yey ci Ibrahim mooy ki jaar ci aw yoonam, topp ci tawxid ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala ak yenente bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La même chose ci sunna it. Bu fekkee ñoom ñëpp d'accord nañ ne sunna lañu war a topp, koo si wax mu ne la man sunna laay doxal, sunna laay wéyal, ah, ñun ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lañu bokk, nangam ak nangam ak nangam. Kon ñëpp d'accord nañ ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mbir mi, ci moom lañu war a dellu, sunnaam lañu war a jël. Léegi kay kon mbir mi yomb na. Preuve bi rek mooy topp ko. Du wax nii rek de, ak fu ñu ko tuddee ñu ne maanaam Ñu bëgg yenente bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. Naan man ku bëgg yenente bi laa sallallahu alayhi wa sallam, déedéet, mbir mi du ay wax. Topp sunnaam mooy wax ci. Kon ñi topp sunnaam ñoo gën a yey ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yarwuuna anhu axaadith alshariati la ya'luuna xifdan laha bisadri walqalami, ay ahli alxadith. Ma zaala fi mazaaya wa fadail ahli alxadith haulaai alladina yarwuuna axaadith alsharia la ya'luuna xifdan laha, yani la yaddaxiruuna juhdan, yajtahiduun fi aqsa ma indahum li xifdi axaadithi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa riwaayatiha wa xifdiha fi sudur wassutur. Lidalika qaala xifdan laha bisadri walqalami, yani yaxfaduuna hadihi alaxaadith fi sudurihim kama yaxfaduuna alquran, wa yaxfaduunaha bilqalam, yani yaktubuuna alaxaadith wa yamshuun almasafat alshaasi'a albaciida, alaaf alfarasikh li riwaayati alxadith wa li kitaabatihi. Unduru ila rixlati Abi Xaatim Arrazi rahimahullah, tuddaloon nañ leen ko fii démb, kama fi taqdimati aljarx waltaadil, innaka la tacjab kull alcajab fi rixlati haula, yani fi rixlati ahli alxadith li talabi alxadith. Yaqul annahu masha bi rijlihi, rijl yani bi qadamihi. Hadihi almasafa allati dakaraha law tuqaddar al'an, altairat hiya allati yani taqta hadihi almasafat, lakin huwa masha bi rijlihi 1000 farsax. Al'an tuqaddar, mumkin taqul yani ila, yani ma dakaru fi hadihi arrihla tazid ala 7000 kilo al'an, mumkin ma yuqaddar bi 7000 kilometre bi rijlihi. Wa jaaba albuldan ma bayna alxijaz waliraq walsham wa misr walmashriq. Hada Abu Xaatim Arrazi. Limaada? Li riwaayati alxadith. Tuddaloon nañ leen ko fi démb ci ba ñuy wax ci mokkalu waa ahlul xadis ak seen góorgóorlu ci fànn bii di xadis, joxe ci exemple al imam al Buxaari. Tuddoon nañ fi tamit imam bu mag boobu di Abu Xaatim Arrazi. Boo delloo ci téeram bii di aljarx wa taadil, mu bind ko ci taqdima bi, bi muy nettali jaar-jaaram ci xam-xam ak li mu dox ak tànkam, waxuma la war de, du waruwaay, waaye loo xam ne dox na ko tànkam ngir jàngi ak dajeek woroomi xam-xami xadiis yi ak bind xadiis yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mokkal ko. Te nee na ci nettali booba moom li mu jàpp rek la wax, am na si bari da koo fàtte, da doon lim dëkk ak dëkk yi mu dem, muy daan compter ci tànkam di lim ba weesu 1000 farsax. Farsax presque ay 3 kilomètres la, benn farsax 3 kilomètres la. Dem na si ba am si 2000 xaw ma lu loo xam ne daal boo ko calculer tey si jamono dina yegg si ay 7000 kilomètres yoo xam ne tey ay avion ñoo koy naaw, ay avion 7000 kilomètres, ah, nga dox ko sa tànk jóge fa mu dëkk Mashriq, Makka ba Médine rek bu ñu la ko nangu noonu doxloo tey 400 kilomètres, Médine, Sham, Misra, jaabal buldaan. Limaada? Li liqaai al ulama, liqaai ahli al xadis. Maanaam da ngay ñëw ci ab dëkk, ñu ne la xadis bii ngay sàkku day boroom xam-xamu diw te dëkku sàngam moo ko solo, nga takkaat, nga laxasuwaat Jëm dëkk booba. Par exemple, comme ni mu dalee al imam Ahmad, nga ñëw ba Makka, ñu ne la ah, te da doon profité dégg ne aj gi la, dina si dajeeg ba xam bu ñu naan diw. Mu ñëw ba si aj gi, ñu ne ko ah, kooku de ajul ren, ma nga Yemen, Abdurazaq as-Sanaani. Mu aj ba noppi continuer Yemen ngir dajeeg Abdurazaq, ngir mu nettali ko xadiis ya. Loola lañu daj ci yoonu sàmm sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne yarwuuna anhu ahadith alshariati la ya'luuna, ay la yaddaxiruuna juhdan. Musuñu denc benn effort, lépp lu ñu am ci kattan ak doole ak alal def nañ ko ci. Ñenn ñi daan génn 40 ans soog a wàññeeku fañ dëkk, ñenn ñi 20 ans lañ gëj seen dëkk. Alimaamul Buxaari bi ngeen dégg nii, ngeen yaakaar ne maanaam ay caaxaan moo yeggalee téeréem bi fa mu yegg. Li mu dox moom it kenn xamu nu mu toll. Jóge Buxaara, am tey Ouzbékistan la féete. Fu ne mu dem fa, Hijaaz mooy Medina ak Makka, Sham, Misr, ba delluwaat dëkkam. Ba sax même bi muy génn àddina ci tukki la ko fekk, maanaam dañ koo génne dëkkam. Nattu la borom yi daan daj. Yàlla subhanahu wa taala teg ay nattu yu metti. Ci guddik korite ci la faatu, ci barab bu ñu naan xar tànk, gannaaw bu mu génnee Buxaara di dem, mu gaañu ci yoon wi. Kooku mooy al imaamul Buxaari ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Laa ya'luuna xifdan laha bi sadri wal qalami, musuñoo denc benn effort ci mokkal li nga xam ne mooy sunna Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ak denc ko ci seeni dënn, ak nuñ ko daan dence ci kayit yi, di ko yaxal, di ko bind, di ko sàmm. Yanfuuna anha intixaal almubtilina wa taxrif algulaati wa tawil algawi llaimi. Loola borom annaadim mi ngi si jublu xadis ba ñu yaqsudu bi hada albayt alxadis alladi qara'naahu albarixa, hada alxadis almuxtalaf fi sixatihi wa saxaxahu jamcun min ahli alcilm fi qawli nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam: yaxmilu hada alcilma min kulli xalafin udulu yanfuuna anhu taxrif algaalin wa intixaal almubtilin wa ta'wil aljahilin. Hada alxadis huwa alladi qasada fi hada albayt, yanfuuna anha, ay an alsunna, intixaal almubtilin wa taxrifa algulaat algaalin fi alxadis wa ta'wila algawi allaimi, ta'wil aljahilin. Nee na woroomi xam-xam yooya ñooy dàq di soril sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yàqkat yi seeni yàq, yàqkat yi ba bëgg yàq sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla di tàggat ay woroomi xam ñooy taxaw di sàmm sunna. Wa li ñuy tuddee taxrif alxaalin, soppi way ëppal yi, li nga xam ne dañoo ëppal, dañ ñëw ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo soppi ci seen déggiin. Boroom xam-xam yi ñooy taxaw di défendre sunna. Wa ta'wil al jahilin, ak taawil mboolem ñi réer di firee sunna neneen, boroom xam-xam yi ñooy taxaw di ko défendre. Loolu lu jublu ci bayt boobu. Ñooñu yàgg nañ ci jamono. Moo tax Ibn Abdul Barr ci at-Tamhid rawa an bi isnaadihi an Abda ibn Sulayman al-Marwazi qaala: qultu libni al-Mubarak: ama taxsha ala al-ilmi an yaji'a al-mubtadi' fa yazidu fi al-hadithi ma laysa minhu? Qaala: la axsha hada, yaciishu aljahaabidatu annuqaad. Yani min ajli hada yaciishu aljahaabidatu annuqaad. Ibn al-Mubarak ci ñoom la bokk, di boromam bu mag ci ñoom, ci deuxième siècle la doon dund.
Kii di Suleymaan al-Marwazi, Abda ibn Suleymaan al-Marwazi, da ko mës a wax ne: waaw, Ibnul Mubarak, xanaa ragaloo bidaakat yi soppi xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dugal si lu si bokkul? Comme li ñenn ñi di wax tey naan yéen xadis li ñu wax rek ngeen neen xadis, xadis li ñu waxal Yonent bi dafa bari te waxu ko. Ibnul Mubarak ne ko: loolu awma si lu may ragal de, maanaam loolu ragaluma ko, ndax looloo tax expert xadis yi di dund. Aljahabis ñu leen wax, aljihbiz mi leen waxoon ci li weesu, loola tax ñuy dund, loola tax Yàlla bàyyi leen fi. Yàlla dafa tàggat aw nit ñoo xam ne képp ku bëgg dugal ci diine ji lu su bokkul, dinañ taxaw leeral ne loolu bokk ci. Aljahabida am na si ñoom koo xam ne dafa mës a fental Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xadis yu bari ci fadail alquran, bi ñu tuddee Nuux ibn Abi Maryam, ba buur bi àtte ne kii dañ ko war a rey, dañ ko war a exécuter, ndax loolu lu rëy la en tant que sosal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam tey si jamono dañ toll foo xam ne nit ñi lu neex waay wax ci diine ak lu neex waay wax borom bi tabaraka wa taala akum yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, dara du la fekk. Mais jamono ja sunna di am doole, jamono ja lislaam di am doole, bu nit waxaan lu mel noona mbaa nga def ko balaa jant bee so, di nga xam. Gis ngeen si nettali Jaad ibn Dirham, dañ ko pendre, dañ ko rey. Kadalika ñu bare bare ñoom Xallaaj. Waa jii nii di Nuux ibn Abi Maryam, moom daal dafa toog rek te xool leen lan moo tax. Maanaam moom yéene bi mu si amoon yéene bu rafet la, ndax nee na daa gis nit ñi di jublu ci lu dul alquran, di jàng leneen lu dul alquran, mu bëgg a fent ay xadiis yoo xam ne daf leen di sawarloo ci alquran, naan saar wii yenente wax na si nangam, saar wii ay fadail quran. Loolu la fent ci ay càllaleen, naan diw nettali ne ma, jëlee si diw, jëlee si diw, chaîne de transmission, daal di ñëw indi xadiis, fekk dara du si dëgg. Biñ ko jàppee ba war koo rey, biñ ko taxawalee di ko rey, mu ne leen: waaw, naka ngeen may reyee? Kooku sax du Nuux, kooku sax du Nuux, damaa jum, Nuux ibn Abi Maryam keneen la. Mais waa ji ci zanadiqa yi la bokkoon, waaye ñoo xam mosuñoo gëm Yàlla subhanahu wa taala, waaye dañoo ñëwoon ci diine ji ngir yàq ko, dugg di wane ne ci lislaam lañ bokk ngir yàq ko. Biñ ko demee ba war koo rey ci kanam nit ñépp, mu ne leen: waaw, yéen naka ngeen may reyee te xadis yi ma dugal ci diine ji bari na lool, naka ngeen koy ràññee? Ñu ne ko lool du tee ñu rey la de, ndax ñoom Ibnul Mubarak ñi ngi fi ak diw ak diw ak diw ak diw, ñooñu xàmmee nañ, maanaam loo wax lu dul dëgg rek xam nañ ko. Te loolu tax borom xam-xam yi taalif ci al-waddaa'iin, kutubul mawdu'aat, ñi daan sosal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko waxal lu mu waxul. Ay téere tey ngay dem ay téere fekk fa seeni tur, diw xadisu sàngam diw ko fent, xadisu sàngam diw ko fent, xadisu sàngam diw ko fent. Kutubul mawdu'aat comme Tanzil Sharia libn Iraq, comme téere Ibn al-Jawzi al mawdu'aat, ak yeneen ak yeneen ak téere yu bari ci fàllo, ak lañ leen waxoon ci ad-du'afa, ñi nga xam ne ñu tuddee al jarh wa ta'dil, mboolem ñiy solo xadis di jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boroom xam-xam yi dañ leen a beral ay téere. Ak thiqaat am nañ ay téere, mooy ñi nga xam ne ñu wóor lañ, ñu dëggu lañ. Ad-du'afa ay téere yu bare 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 bare. Al-majruhin ay téere yoo xam ne dajale na ñëpp, ko su mel ne taarix al kabir lil Buxaari, al jarh wa ta'dil mi leen wax léegi ibn Abi Xaatim, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, nga xam ne loolu lépp dafay dëggal li boroom xam-xam yi wax ci ni Yàlla subhanahu wa taala sàmmee sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tàggatal ko gaa yi di ahlul xadiis. Addaw maqaalatahu nusxan li ummatihi.
Saanu riwaayataha an kulli muttahami. Addaw maqaalatahu, ay maqaalata annabi sallallahu alayhi wa sallam. Kama marra ma'ana, naddara Allahu imra'an sami'a maqaalati fa addaaha kama sami'aha. Ballaguha lil umma, alsaxaaba ballaguha littaabiciin, wattaabicuun ballaguha li atbaacihim, wa lisaanu xaali kullin yaqul: hada ma uddiya ilayna wa nuaddihi ilaykum taamman kama uddiya ilayna. Hada ahdu nabiyyikum ilayna nusxan li ummatihi. Hada min kamali nusxihim, ay ahli alxadith. Kanat muhimmatuhum fi l umma iblaagu sunna. Saanu riwaayataha, ay sharia wassunna, saanuha, xafiduha an kulli muttahami, la yaqbaluuna riwaayata almuttaham. Wa lihada ullifat muallafat, kama qultu qabla qalil, fi kutub aljarx waltaadil, bayaani haulaai, xaali haulaai almuttahamin, li siyaanati xadiisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo ubbee téere yooyu di gis ñu naan la diw ku mënoon a fen la, loolu du jëw ko la wala saaga ko, waaye sàmm sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral. Moo tax kenn si ñoom ñëw na ci kenn ci waa ahlul xadis ne ko: waaw, yéen waa xadis, saa su ne dañ leen di dégg ngeen naan diw, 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 di wax ci ñoom, diw deesul jël xadisam, diw da daan fen, diw nangam. Xanaa ragaloo leen ñooñu lii nekk jëw ba ëllëg yawmal qiyaama ñooña ñu àtte leen ci kanam Borom bi tabaraka wa taala? Kooka ne ko: ñooña day ñu àtte ñu sunu digganteeg ñoom ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala moo gën fuuf ñun ñu àtte ñu ci kanamu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yawmal qiyaama, bu ñu waxee ne lan moo tax défendre leen sunna. Li an yakunu xusamaa'i yawmal qiyaama xayrun min an yakuna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xasmi yawmal qiyaama. Kon wujubu addifaa an sunna, idan hada laysa min baabi alghiba, wa innama huwa addifaa. Addaw maqaalatahu, dañoo jooxe kàddu yi nga xam ne moo jóge ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nusxan li ummatihi, nasixa moo ko waral, ak laabiir la, ak laabiir la. Du jëw leen wala wax ci ñoom wax ju tegginuwul wala nag, déedéet, laabiir la. Saanu riwaayataha, dañoo ñag solo jële ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, défendre ko, sàmm ko, an kulli muttahami, ci képp koo xam ne ku ñuy tuumaal la. Moo tax booy liir seen dund, naa la diw mi day deesul nangu xadisam ndax nangam ak nangam ak nangam. Loolu lépp ci sàmm sunna, téere ñu leen waxoon sànq, ci loola lañ ko taalif. Idan hada baadu maxaasini ahli alxadis, wa naktafi bi hada alqadr. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.